Auzubillahi mina seytaani rajim. Alhamdulilah, bisimilahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo baatu xol bi, Dakar Live TV. Seen émission gëstu ñëwati na. Gëstu dañuy waxtaanee lépp loo xam ne xam-xam la, ñu yaatal ko doome Yàlla, jaamu Yàlla yi, kenn ku nekk mën see jëlee xam-xam waaye tiré ci leçon. Waaye nag fii la ñuy dalal ndaanaan yi, borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dañoo jàng xam-xam waaye dond ko seeni waajur, ñëw baaxee ko jaamu Yàlla yi. Tey nag dañoo am ab kàngam, ab kamfoori boo xam ne bu mag a mag ci wàllum ñaan, ci wàllum laslaar, waaye koo xam ne ràññee nañ ko bu baax a baax fii ci Sénégal, muy nekk ki nga xam ne mooy Serigne Al Hakim, borom li nga xam ne mooy borom sarax yi. Moom nag tey dinañ waxtaan ak moom lu bëree bëri. Li may def rek mooy nestour dama koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xam ne ñoo nekk internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Dakar Live fii seen émission gëstu. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbi sawi ridwan wa tamkin. Waa Dakar Live, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am kontaan tey ñaan Yàlla lépp lu ñu fi waxtaanee rek Yàlla nekk njëriñ.
Macha Allah.
Ci ñi koy seetaan, nekk njëriñ tamit ci man mi nga xamee ne maa koy waxtaanee.
Macha Allah.
Ndax dañuy wax ne nit ki su lépp lu muy def rek ne ñi ciy séentu barke. Te barke moom ci la lépp nekk.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, balaa ñoo dugg ci wàllum xam-xam beeg ñaan beeg yooyu noonu, bëggoon nañ xam lan moo la booleeg li nga xam ne mooy ñaan.
Waaw, loolu awa ñaan moom bëgg-bëgg lay doon, waaye nag donte suñu borom mooy dogal. Nit ki Yàlla mooy dogal ne boo sàkku jee xam-xam, Yàlla suñu borom mën na la ko jagleel ba dénk la ko. Ndax kullukum raahi wa kullukum mas'ulu an raahiyatihi, lépp lu la Yàlla dénk rek ab sàmm nga ca. Moo tax daanaka bëgg-bëgg lay doon depuis ba ñuy nekk ci daara ja, mu jaaral ñu ñu génn gëstu ji, dem xam, dem xamlu ji. Ndax damay wax ne xam-xam deesu ko dond, dañ koy jàng. Boo ko jàngee ba maîtriser ko, kooku moo la mën a wax li nga xamee ne daf la koy wax te du dañ. Waaye ki nga xamee ne da koy dond, dëgg la sax duñu sikkal kooku, ndax xam-xam Yàlla mooy maye. Waaye la ñu gëm te wóolu ko mooy nit ki génn dem jàngee ko. Bu ko jàngee nag ci lay mën a àgg ci yenn martaba yi. Ci lay mën a àgg di def di dindi.
Macha Allah.
Lu mu bëgg bu ko ñaanee jaar ko ci yoon ba, Yàlla suñu borom mën na koo dimbali. Waaye nag Yàlla moo ni ñaan leen, waaye ñaan gi di ngeen ci am kóolute ne suñu borom dina nangu seen ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon nag nit ki saa su ne nay gëstu, ndax man gëstu laa gëm.
Waaw, am na solo.
Waaw, da ngay gëstu, boo gëstoo rek Yàlla mën na laa dimbali.
Mën na laa dimbali. Macha Allah. Sëñ bi, bu ñu gisee, gis nañ ne sa parcours li nga expliqué doy na ci wax, doy na ci dégg nopp. Ndax wax nga fi nga jaar pour ut xam-xam, sàkku ko, donte bu dee si say waajur sax dañoo bokk ci xam-xam, mais da ngaa dem uuti ko. Loolu c'est très important. Doon sa baay doon président rek taxul nga war a doon président. Lu am solo ngay wax foofu. Léegi sëñ bi, man damay dégg Sénégal ñu naan borom sarax yi, borom sarax yi. Lu waral loolu ñu la koy dàkkantele te kenn ku nekk ngi def ay sarax Sénégal, waaye yow moom yaa moom sarax?
Waaw, li ko waral, xam nga sarax moom dañu génn dem jàngi woon ko, ndaxte li gën a am solo ci jullit mooy nit ki bu fexee ba xam saraxam. Loolu moo am solo, loolu mooy mbir bi. Ndax bëriwaa na ay nit li tax ñi jàngi woon ko, dañoo seetlu nit ñi ci bëri dañ naan la dañuy sangu ba sonn mais duñu am benn résultat.
Dëgg la.
Ñu gis ne kooku xëy na mën na am suñ borom dogal ci moom ne sarax moo war a nekk ay mbiram. Looloo taxoon ñu génn sa jàngi ko. Bi ñu ko jàngee nag, Yàlla suñu borom ñëw dogal ñu ñëw def ci ay preuve, ay résultats yu leer, ba tax na ñu dem ba tuddee ñu ko Alhakim, borom sarax yi. Tur bi foofu la jógee.
Dëgg la.
Ñu gis ne sarax moom mooy lépp.
Mooy lépp, dëgg la.
Moo gën a gaaw ci ñaan sax. Ndax am na ay ñaan yoo xamee ne dafay ànd ak sarax. Nit ki mën na laa ñaanal, jox la nga sangu, mbir yi xaw a dëgër, waaye daf lay wax benn sarax rek, bal bi déclenché. Nga gis ne sarax moom ci la lépp. Moo tax nit ki nga xamee ne sax dafa feebar, sarax mën na koo wëlbati feebaram. Ki nekk yowmal xiyam ba sax, sarax mën na koo dimbali ba jële ko ci pay ba mu nekk, yóbbu ko ci pay bu gën a màgg fa mu nekk noonu. Kon nag nga xam ne sarax moom lu am solo la.
Loolu tax ñu dem ba ni alxakim borom sarax yi.
Borom sarax yi.
Waaw.
Borom sarax yi, comme nu nga ko waxee say biir wax, suñ borom may na la tey jii boo jàkkaarloog jaamu Yàlla bi, donte tey sangu baax na, waaye sangu bi am na lu ko jiitu, mooy sarax yi. Léegi nan ngay def ba décortiquer loolu, gis nit ki xam ko? Parce que yéen ay docteur ngeen.
Docteur.
Waaw, ay docteur ngeen, parce que tey malade bi su ñëwee di nga xool na ko yii sarax moo nekk sa bidiw, nii nii la. Sëñ bi, liggéey boobu noonu, nan nga ko jàngee ba mën ko? Parce que nekkul ñëpp la ko suñ borom jox.
Gis nga loolu nit dina ko bëgg, mais du tax mu man ko. Waaye gis nga loolu boo ko bëggee man dëgg, da ngay jàng xel mu nujoom. Mooy xam-xamu biddiw, wàllu astrologie. Ci biddiw yi nan la ñuy génnee, biddiw yi nan la ñuy dawee, ndax parce que gis nga am na ci ñoo xamee ne seeni biddiw dafay taxaw.
Day taxaw.
Te biddiw c'est normal, dafa war a circuler di daw. Gis nga wàllu sarax, lan nga mën a xam ne nit ki lan mooy saraxam dëgg, faaw nga xam raslu biddiw bi. Boo xamee biddiw bi lan la ak ba lan mooy nature bi, boobaa di ci ngay mën a sukkandiku xam diw lii mooy saraxam. Waaye nag am na ci ay sarax yoo xamee ne passe-partout lay doon.
Dëgg la.
Am na ci yoo xamee ne ñëpp waruñu ko def, am ci yoo xamee ne ñëpp war nañ ko def. Mais moo tax, waaye nag du caage ne ñëpp a war a génnee lu ñuy rey, déedéet. À chaque fois dama koy wax ne nit ñi nañuy laaj, ndax boo laajut doo mën a xam.
Xam sa sarax dëgg.
Waaw, moo tax daanaka ci xilmu nujum nga mën a nattale biddiw nit, nan nga mën a xamee lan la ak sarax bi lan mooy jafe-jafe bi. Ndax damay wax ni nañu moytu nit ñëw rek nga bindal ko dara jox ko.
Jox ko, wóorul.
Wóorul, ndax parce que la ma gëm mooy nit ki bu ñëwee ci yow da nga koy raslul biddiw bi, maanaam defal ko gëstu muy listixaar. Listixaar boobu ci nga mën a sukkandiku xam nit ki lan mooy gàllankooram, Li muy wut ba xam dina sotti wala du sotti, lim nekk bu dee xëccoo ba ci lu mu mën a doon, ba xam dina ci jot wala du ci jot.
Gàllankooram.
Bu fekkee di ci jot, dina ci jot, dañ lay tegal programme boo xamee ne ci wàllu tasdiix lay doon, muy wàllu sarax. Waaye du ñàkk ay saafara yoo xamee ne du ñàkk nga koy jël.
Da nga koy jël di ko.
Waaye nag lay base ba dëgg-dëgg sarax la. Mais loolu nag pour nga maîtriser ko dëgg dëgg dëgg, Faaw nga maîtriser xilmu nujoom.
biddiw bi. Macha Allah.
Ndax xilmu nujoom dafa am ay biddiw yoo xamee ne mën nañoo génn deux fois. Am biddiw yoo xamee ne benn benn yoon rek la ñuy génn.
Dañuy génn.
Yooyu nag boo ko mënta maîtriser, daanaka doo mën a ñaanal nit ki. Ndax loolu li tax loolu ba ci jigéen ji nga xamee ne dafa bëgg ay seex sax, dañ naan ko am na ci ay bis yoo xamee ne bu ci jotee borom këram ba bu ci dara sosoo rek, suñ borom mën na koo dogal mu nekk ay seex. Loolu nag la mën a orienté mooy ci xilmu nujoom.
Ok, te loolu yéen mën ngeen
Ba léegi ngi daan gis météo. Bu njëkk mag ñi ci loolu lañ daan Xoolee.
Lañ doon xoolee.
Ñi naan la bi sàngam dina taw. La koy la leen di wan dina taw wala taw, dafa am ay biddiw yoo xam ne bu génnee rek foofu da nga xam ne tey moom ndox dina wàcc.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, si wàllum biddiw yooyu noonu, tey jii gis nañ ne Sénégal ñu am problème mu rab dafa bëri.
Dafa bëri.
Nga dem si ñaankat mu ñaanal la, na la defal sarax bi, waaye rab bi day gën di yokku. Est-ce que nekkul tamit kon loolu mooy problème majeur bi?
Non, rab, xam nga rab moom jinne la.
Parce que sarax bi bu fu may bëgg a waxee mooy comme bu sarax bi doonul sa sarax nga génnee ko, comme li nga wax léegi. Voilà.
Waaw, ak ci saraxam tey jii bu fekkee ni sa sarax nga génne, dara du la yàqal, muy rab di seytaane. Rab mooy jinne.
Mooy jinne.
Waaw, mais dafa am ay xeet yu bokkul. Loolu mooy différent bi. Nga xam ne sarax bi tey bu fekkee da nga ko génne spécial, dafay am benn rawxaan. Rawxaan boo xamee ne nit ku ci nekk am na ko. Mais rawxaan bi moom ngay tàggat, moom ngay jox mu dund. Li ngay génnee sarax ci lay dundee.
Ci lay dundee.
Léegi nag kooku moo lay protéger ba dara du la mën a gàllankoor. Ki nga xamee ne dafa am rab mu ko daan gàllankoor, bu génnee saraxam, rawxaan bi day xeex rab bi ba man ko. Te rawxaan mu ëpp doole rab.
Rab.
Kon nag daanaka dafa am solo nit ki xam lan mooy loolu.
Mooy xam loolu.
Gis nga boo ko xamee rek di nga mën a orienté wu.
Yaa ngi wax lu am solo.
Waaw, ndax
parce que rawxaan mooy protéger nit ki ci rab bi.
gis nga Rawxaan moo ëpp doole jinne. Xam nga rab mooy jinne.
Waaw.
Rawxaan, mais rawxaan am na lu ko ëpp doole, muy xuddaam. Loolu ay yeneen xam-xam la.
Secret la quoi.
Yu bokkul. Rawxaan dafa am, xuddaam am. Moo tax ñu naan rawxaan lil xayri, xuddaam li sarri. Bu fekkee ni damay ñaan ci lu aw yiw, damay utiliser rawxaan. Bu dee aw ay la tamit, damay jël xuddaam lay jël.
Xuddaam ngay jël.
Mais loolu lu ci mën a am, loo ci génnee saraxam, bu fekkee sarax bi nga génnee, moom moo lay protéger ba rab du la gàllankoor, lii di cat du la gàllankoor, ku lay liggéey du mën ci yow dara. Loolu moo la mën a dimbali. Ba ci loo doon xëccoo sax, boo ko neexalee Da nga ciy jot ci sarax yi.
Ci sarax yi.
Waaw.
Suñ borom may na la kon ab ñaan yoo xam ne boo ko defee ci sarax yi, laataa ñuy dem ci deuxième point bi, bu boobaa affaire dina ubbi.
Mooy gën a gaaw sax.
Mooy gën a gaaw.
Mooy gën a gaaw.
Macha Allah. Léegi sëñ bi, Sénégal ba tey rek gis nañ ne ñi doomi ndaw yi réew mi ñu bëri tukki nañ. Te ñu ngi ca ab réewu jàmbur bëgg kayit. Waaye mbir mi dañuy sonn. Gis nañ fi ku nekk day yónnee GP pour ñu yóbbu leen ay sangat, ñu sangu at te duñ am kayit. Sëñ bi, loolu am nga ci ab saafara?
Waaw, loolu xam nga, loolu damay wax ne nit ku ci nekk boo bëggee dara bul sàggan ci sa bopp. Waxuma muy man muy ko mën a doon. Nit ki bu la doyee rek ñaan loo ko. Ndax ñaan moom dafa yaatu. Ni nit ki mën a def ba am ay kayit bëri na, yoon yu bëri la. Waaye est-ce que yow war nga ko def?
Dëgg la.
Loolu mooy problème bi. Tey jii ñu ni la ba bindee wa saabixoona saabixoona ulaayka muxarraboona, boo ko bindee 70 nga boole ko dunqutan di ko sangoo, day tax am ay kayit. Mais est-ce que yow war ngaa def loolu?
War ngaa def loolu.
Boo bindee basmala, basmala.
Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, nga bind ko 70 fois, nga boole ko xobi neew sangoo ko, day maye kayit. Mais est-ce que war ngaa def loolu? Xam loolu c'est important nit ñi bàyyi ci xel. Yenn saa yi nga gis nit di maye.
Sangu ko te xamul ne am na lu ci nekk, sarax jiitu na ca.
Waaw kay. Yenn saa yi nga gis nit di maye ne la wen yakaadu boo ko bindee 70 sangoo ko day dindi cat. Mais est-ce que yow war ngaa def loolu? Ñu ne la waaqixa 70 nga bind ko pour wërsëg la, nga sangu ba son doo gis, mais est-ce que war nga ko def? C'est important nit ki xam lan mooy tabixam ak lan mooy biddiwam.
Tabixa.
Kooku bu ko xamee ci la mën a xam ba xam ci wàll dafa war a sangu wala dafa war a génne sarax wala lan ak lan la war a def. Moo tax c'est important. Bu fekkee ne nit ki dafa nekk, dafa am ñaari façon, wàllu zulmaan yu ak wàllu nuraan yu. Bu fekkee nit ki wàllu nuraan yu la, kooku moom alxuraan moo gën ci moom.
Moo gën ci moom.
Lépp lu mu sangoo ci alxuraan dina ko gis.
Dina ko gis.
Kii xamee ne wàllu zulmaan yu la moom, la gën ci moom mooy sarax.
Sarax.
Loolu nag ñaari différent yooyu moo am.
Macha Allah.
Moo tax nit ki na gëstu ba xam. Damay wax ne nit ki bul yaafuus ci dara. Yow la nga war a xam ci sa bopp xam ko.
Xam ko.
Muy xamal sa biddiw, xam sa nature. Loolu kese doy na. Boo ko xamee di nga mën a orienté sa bopp. Ba boo demee tey ci sëriñ mu wax la lu bokkut ak sa biddiw, nga ne ko yow waxoo dëgg.
Waxoo dëgg.
Lii du sama biddiw. Loolu nag bu ñu ko doon def yaakaar naa problème du am.
Waaw.
Waaw, nit ki Xam nga yenn saa yi nga dem ci nit nga koy xooloo diggante ñaari way dencante, diggante nga am benn xale bu jigéen nga ko dama ko bëgg a takk, xool ba xam biddiw yi baax na wala baaxul.
sëriñ ci bëri dinañ dem.
Nga dem ci mu ni la biddiw yi baax na ndax yéen ñaar ku ci nekk ndox la. Nga wëlbati waa demaat ci keneen mu ni la baaxul, yéen ñaar sawara, kii sawara la, kee ndox.
Kee ndox la.
Bu ko defee yow da ngay dem ba sa xel day jaxasoo.
Day jaxasoo.
Kon nag may wax ne nit ki na gëstu ba xam lan mooy biddiwam, xam lan mooy nature am. Bu ko defee saa bu demee ci nit rek, même bu ko bëggee nax dina xam ne kii nekkul ci dëgg. Bu fekkee wax na ko dëgg dina xam ne kii mooy waaje. Bu ko defee nag kooku mën koo dénk boobu mu ñaanal ko. Waaw, loolu mooy mbir bi.
Macha Allah, su ma la déggee bu baax, day baax nit ki comme ni muy demee hôpital di xam li nekk ci yaramam.
Waaw kay.
Nga xam sa biddiw. Su ko defee kenn ku ñëw pour dóor la, du la mën a dóor daal.
Déedéet.
Loolu am na solo sëñ bi. Léegi sëñ bi, ba tey ci wàllu côté góor ñi ak jigéen ñi, ndax gis nañ ñoo xam ne dañuy bëgg doom wala seen ëmb day tuur saa su nekk. Waaye beneen wàllaaga tamit góor gu tële, est-ce que yooyu da nga ciy liggéey tamit?
Waaye yooyu am na, yooyu moom am na ci ay plan, ay lu ñuy wax xilmu sajara. Xam-xamu garab la. Am na ay yoo xamee ne ki nga xamee ne dafay taxaw taxawaay bu yàgg. Am na ay reen yoo xamee ne bu ko jëlee, waaye nag dafay am nag ay alxuraan yoo xam ne da ko jël. Bu ko jëlee bu soobee Yàlla, Yàlla suñu borom mën na koo dëgal mu am.
Doo ko appal diir wala pour
Non, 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 yooyu mbiri suñu borom la, ndax suñu borom kenn du xëccoo ak moom.
Xëccoo ak moom, dëgg la.
Bu dee ki nga xamee ne wàllu kàttan la tamit, am na yoo xamee ne bu ko jëlee suñu borom mën na koo dagal ba lam ñàkkoon mu dellusiwaat ci moom. Mais loolu mbiri suñu borom la.
Mbiri suñu borom la.
Ndax damay wax ne nit ki dina àgg foo xamee ne bul naagu. Ndax yenn saa yi nga gis kuy naagu ne la mën naa def nangam wala mën naa xar nangam pour jaar ci. Damay wax ne gis nga même bu la suñu borom mayoon loolu bu tax nga naagu. Ndax naagu dafa bokk ci mbiri seytaane.
Mbiri seytaane, dëgg la.
Loolu nag mooy waral yenn saa yi nit wax dara, yenn saa yi da nga koy dégg. Nit ne suba nit dina dee. Wala suba dinaa xar géej gi.
Waaye loolu moom, waaw, loolu xam naa ne dinañ ci wax sax léegi nii.
Waaw, wala ñu ne la suba mbër mi dina daanu.
Dina daanu.
Yooyu mbiri suñu borom la. Suñu borom kenn du xëccoo ak moom, donte suñu borom xamal na la ko nag. Ndax am na ay mbiri kësfu yoo xamee ne boo ko defee di nga xam lay xew suba.
Lay suba.
Mais du tax nga wax. Waaye damay wax ne nit ki na maanu ci loolu, ndax bu maanoo rek Yàlla mën na koo dimbali.
Incha Allah.
Ku ragal gàcce nag del daw loolu.
Loolu am na.
Ndax parce que loolu li ci laxas lu ci bëri mbiri seetaan lay doon.
Am na.
Nga wax dara doonte loolu moo waroon am. Mais day am, ndax parce que tey jii boo sëñ bi toog ne suba Match suba bi nangamay gañ, man mën naa toog fi ma toog wëlbati ko.
Wëlbati ko, waaw, bëgg naa sax loolu.
Te fekk ne la waroon a xew, la nga gisoon moo waroon am, mais man maa koy débali wëlbati. Tey jii kii du bëree, nga gis ne suba kii day daanu, mën naa ko wëlbati fi ma toog.
Wëlbati fi nga toog.
Te yàq moo gën a gaaw defar.
Moo gën a gaaw defar, dëgg la.
Loolu moo tax daanaka nit ki bu la suñu borom xamee yooyu, dëggan mooy nga noppi ci.
Tey ci maandu ci.
Moo gën. Yow la nga war mooy liggéeyal la nga war a def rek def ko. Boo ko defee rek Yàlla mën na laa dimbali.
Macha Allah. Léegi Cheikh, balaa ñu dem ci deuxième partie bi, bëggoon naa xam borom ña sarax yi, Sëriñ Al Hakim, si wàllu ban côté fànn la la nit ñi di gën a soxlaay di la woo nga la ñuy ñaanal, ci ban côté boo xam ne gis nga ne nit ñi saa su nekk ñu ngi lay contacter si côté boobu noonu?
Non, li may soxla mooy nit ki nga xamee ne dafay am aajo, wala mu am lu muy bëgg, wala mu bëgg wërsëg, ndax wërsëg moom ñëpp ko bëgg, wala mu bëgg kaaraange, wala mu bëgg loo xamee ne
nga fajal ko, surtout kaaraange, ndax dëkk bi fu mu toll nii.
Wala mu bëgg loo xamee ne tey lu muy yootu jot ci. Kooku bu ñëwee mën nañ ko teg ci programme bu leer, bu leer boo xamee ne bu jaaree Yàlla mën na ko dimbali. Waaye nag may artu nit ñi, parce que dafa am, ndeysaan, dafa am benn waay bu ma woo ne ma dafa am ku ko woo ne ko Alxakim la. Dama man la Alxakim, dama lay ñaanal, dama lay ñaanal, mais dama bëgg nga yónnee ma xaalis ma ñaanal la.
Bëri na ci dëkk bi de.
Mais dama leen di leeral ne leen man awma ku may woo, du mu mais ba ci buñ seqoon dara sax du ma la woo, déedéet. Du ma woowuma kenn, ku ma soxla yow yaa may woo, mais du ma woo yëkkati sama téléphone woo nit, déedéet. Ba ci nit ki nga xamee ne def nañ ko loo xamal ne du man, ndax parce que man awma jot woo kenn.
Woo kenn.
Ku ma soxla yow yaa may woo, mais du ma yëkkati sama téléphone di woo kenn. Ba ci bu ma ñëwee sama téléphone day fekk fees dell ak ay appel, mais du ma ci jël kenn di ko woo, ndax parce que damay xam nit ñi kenn ku nekk ak sa tolluwaay.
Sa tolluwaay.
Loolu moo tax daanaka pour may leeral nit ñi, aw ma jotu woo kenn. Ku ma soxla nag yow yaa may woo, mais du ma woo kenn.
Waaw, baax na ci leer leer.
Waaw, loolu moo tax daanaka, ndax parce que dafay am yoo xamee ne da nga koy dégg, daaw ko gëm, mais bu ñu demee ba def la ko nag da ngay xam ne lii bon am na.
Dafa Sénégal lañ ne.
Waaw, loolu moo tax.
Ku nekkay jóg ne man mën naa. Ak ci mën boobu noonu sax, ay gis nañ say naataango ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci wàllu ñaan bi. Waaye dama koy wax saa su nekk, bu dee diis la tamit, am na ñoo xam ne baax na, am na ñoo xam ne bon nañ. Mais bu ñu wax ne ñëpp dañoo bon, parce que ñi bon ñoo bëgg a yàq ñu baax ñi.
Baax waaye.
Waa sëñ bi, dañoo dégg kenn ci ñaankat yi mu ne moom mun na xar géej gi te léegi tey dina ko def ñëpp gis ko. Ay suñu borom may la xam-xam ci loolu, nan lañ koy defee ma comprendre ma.
Waaw, loolu xam nga damay wax ni xam-xam de am na, waaye dafa am loo xamee ne sax yéenul maanaa. Loolu xut bu samaan yi La ko suñ borom mayoon ak yonent yi.
dañ ko ci mayoon.
Amatul keneen koo xamee ne jaar na ci, waaye nag suñu borom mooy maye. Waaye li may gis, damay gëm mooy nit ki na jaar ci yoonu leer, ndax parce que di wane ay karaama borom ba nit ñu baax ñi dañuy wax ne mi ngi mel ne góor guy gis régal.
Dëgg la.
Te loolu yàlla ci Yàlla musal.
Dëgg la.
Kon nag nit ki na ciy bàyyi xel. Karaama amul njëriñ.
Amul njëriñ.
La gën a am njëriñ mooy nit ki am aajo mu faju.
Mu faju.
Wala ngay dem di naaw ci jaww jeeg yooyu yëpp amul sens. Te damay wax ne loolu amul njëriñ, nga dox ci géej géej yooyu yëpp amul benn njëriñ.
Amul njëriñ. Fajal soxla jaamu Yàlla.
Waaw, loolu moo ëpp solo, mais loolu lépp amul njëriñ moom. Wax dëgg Yàlla.
Ay kon yow daal su ma la déggee daal ay wax ju yàqu la daal.
Ah, ay man de wax dëgg, ah, kenn ku nekk ak sa gëm-gëm.
Waaw, am nga ci.
Waaye man moom gëwuma yooyu sax.
Waaw, léegi sëñ bi, beneen wàllaa ba ki ne nag moom ku dem ca soirée ba rek yow boo dee safara nga jëm ak yooyu noonu, mooy safara moomu yéen xanaa da nga yor si caabi safara ak àjjana.
Ah, xanaa nga laaj ko ko. Ndax parce que man loolu sax laa mënut a comprendre, ndax yërmande suñu borom moom doomu aadama bu mu ko naatable ci lu ne la, ndax parce que maa ngi dégg borom nit ku baax di wax ne nit ki mën naa dëkkee ci jaamu Yàlla te fekk ne nitu sawara la. Nit mën naa dëkkee ci mooy te fekk ne nitu àjjana la. Gën a am solo mooy mujjug rafet.
Mujjug rafet.
Gis nga la ngay nit koo mën a gis ci àdduna, loolu lay ñaan mujjug rafet, muy saa booy faatu mu fekk ci lu fekk sele ci lu baax.
Macha Allah.
Waaye nit bu ñu jugé, ndax parce que dañuy wax ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a màgg ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla.
Ki gën a ragal Yàlla.
Waaw, waaye bu ñu jugé.
Waaw, loolu de am na solo.
Nit mënoo koo jugé te xamoo lan moo nekk ci xolam. Moo tax nañ ne ndax àjjana ak sawara kenn rek moo ko moom, muy borom bi subhaanahu wa taala. Bu ñu waroo gis ab jullit ne ko da ngay dugg sawara wala da ngay dugg àjjana, rafetal njortu rek ci nit ki.
Ah, gars yi Sa mbokk yi kat souvent da ngay dégg ñeneen ñu naan la tukki woon naa démb ca aras, xam naa liy xew.
Demuñu fenn. Jamono jii Jamono ji amul kenn koo xamee ne nee nga yaa ngi dem, même boo doon dem ci ars di dem ko ñëw sax, waroo taxaw ci média naan da nga koy déedéet.
Da nga koy Wax nii.
Yéen ñi ay kii la rek.
Kii.
Waaw, waaye àjjana daal ak sawara moom suñu borom a ko moom. Mooy xool ku ko neex.
Macha Allah.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne même bu ko Yàlla suñu borom toppee ci ay kiyam dina ko lakk.
Dina ko lakk.
Waaye ci yërmandeem.
Ci yërmandeem.
Day ñaan Yàlla suñu borom atte ñu ci yërmandeem.
Teg nga ko fu leer.
Loolu rek moo am solo.
Macha Allah.
Mais nit day faatu wala day bu dee dem sawara, waaye yooyu moom jëru ñuy wax ndax Yàlla suñu borom moo ko moom.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ bi, am loolu am na solo parce que émission gëstu la, day baax ñu xamal nit ñi lii moo am, lii munta am, tey fi nga ko teg foofu la. Léegi sëñ bi, dañoo nekk ci réew moo xam ne jamono ji ñu toll tàng na lool. Nit ñaa ngi dem dem nag ci àdduna la bokk, dund ak dee, waaye tamit rey gi mbëri na. Sëñ bi, lan nga ñuy baaxee ci ñaan boo xam ne nit ñi buñ ko defee rek dinañ muslu ci li nga xam ne mooy xew ci réew mi fu mu ne nii bëri na trop problème yi?
Waaw, dañuy wax ne gis nga nit moom, nit ku ci nekk na muslu ci boppam, ndax jamono dina toll foo xamee ne jafe-jafe yi day bëri ci àdduna, rawatina ci Sénégal. Waaye dañuy ñaan Sénégal jàmm sax fi.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nit ki saa bu xëyee na warlu la mu war a def, muy ci jaamu Yàlla, na warlu ci digganteem ak way juróom. Bu fekkee gisatu leen sax, ku la jege koo xamee ne mën na la way jur la war na ko def. Gis nga dañuy wax ne ku am ñaan way jur doo torox. Loolu lu am solo la ci doomu aadama. Waaye ba tax na même nit ki saa bu xëyee nay muslu ci seytaane, nay muslu ci jinne, nay muslu ci pexem doomu aadama.
Jinne.
Na nga koy musloo nag mooy saa boo xëyee.
Tawa acca bismillah.
Bu dee ki nga xamee ne saa bu xëyee julli ñaari rakka, bu jullee ñaari rakka ba pare na def falaxe ak naasi, muslu ci Yàlla, Yàlla ñaan Yàlla suñu borom musal ko ci seytaane ak jinne ak pexem doomu aadama. Bu ko defee rek suñu borom dina ko musal ci journée boobu.
Musal ci journée boobu.
Waaw, saa bu xëyee nag mu defaat comme noonu. Bu ci nekk benn yoon rek la koy jàng.
Fatiha.
Fatiha bu julee ba pare ñaari rakka day jàng fal ak lixlaas, falaxe ak naasi.
Ak naasi.
Yooyu lay jàng, ñett yooyu bu ko jàngee rek suñu borom dina ko musal ci bis boobu.
Bés boobu.
Bu xëyee mu defaat loolu.
Waaw, comme que réew mi foofu la toll.
Waaw, loolu moo tax daanaka nit ki bu koy soxla daal Yàlla mën na koo dimbali.
Macha Allah.
Waaw, mën na koo dimbali.
Li ñu baaxee noonu am na solo. Léegi sëñ bi, balaa ñoo jeexal suñu waxtaan rek, question actualité day bokk si suñu waxtaan. Gëstu la ñu wax. Waaye day baax tamit yéen ay porteur de voix ngeen te am na ñu la ñu bàyyi xel. Sëñ bi, réew mi bëri na coowal ñaari borom tur yi, góor jigéen. Fu mu ne nii ku nekk ak ci wax borom xam-xam yi. Tey gis nañ sax am ñu génn ci borom xam-xam yi di dànkaafu ñenn ñi nga xam ne ci milieu showbiz bi la nekk, ci woykat bi. Ndax bu ñu demee ba gis ay fecckat di fecc ba seeni ñaari gémmiñ di laalante, ah loolu nag des nay toog waxtaanee ko. Waaw sëñ bi, loolu daal nan nga ko gisee?
Waaw, loolu moom baaxul, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te dañuy wax ne ñi war a wax nañu wax, ndax bu ñu suñu borom di mbugal ñëpp lay boole. Te loolu baaxul ci Sénégal. Ba tax na ah xëy na la ñuy gënal sax mooy nit ki bu fekkee ni baaxul sax nga koy fréquenté.
Waay, nga bañ ko fréquenté.
Waaw, ak ñi ñu koy njort, dama yaakaar ne buñ la koy njortu war ngaa mën a taxaw setal sa der.
Xoolaat sa bopp daal.
Waaw, war nga xoolaat sa bopp. Góor ak góor di def ndaka sudul noonu, ñi dem ba di leen di ràññee ne leen diw li ngeen def de ay jigéen ño, góor ak jigéen ñoo koy def. Kon nag loolu war nañ cee bàyyi xel, te daree àdduna jaru ko.
Jaru ko.
Ëllëg du añ du reer, mais lu jar a bàyyi xel la. Dem ba say njaboot di la ko waxtaanee, loolu gënul. Kon nag nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bëgg siiw wala bëgg daraja du Wurta tax ngay def ndaka sudul noonu.
Bëgg koom-koom.
Yooyu moom gis nga Sénégal lu baax rek ma fa am. Ba tax na war nañoo wax, ñi war a wax war nañoo wax ci borom ñaari tur yi.
Waaye jot na.
Waaw.
Mu ngi
Saa da ngay gis yu doy waar sax yoo xamee ne. Waaye nag Sénégal jàmm rek moo fi am. Waaw, ñi war a wax bu ñu waxee rek Yàlla mën nañoo dimbali.
Mën nañu dimbali incha Allah.
Mais bu ñu nëpp nëppalee rek musiba mën nañoo dal.
Macha Allah. Message bi jàll na. Sëñ bi, léegi nag tàggatoo bi, ku la soxla nu muy def, fan la fii ci Ouest Foire, nga expliquer ñu xam comme ça ñi nga xam ne dañuy safoo Baatu Xol bi Dakar Live TV ak émission gëstu, bu ñu amee soxla ñëw fii ci Serigne Hakim borom sarax yi.
Maa ngi dëkk Ouest Foire en face Philippe Senghor.
Philippe Senghor bi.
En face bi rek.
Ci pharmacie bi.
Pharmacie bi, waaw. Foofu laa dëkkee, mais ku ma soxla nag boo ma woowee, ndax parce que man du da ngay jékki-jékki rek débarquer sama kër.
Numéro yi da ngay woote ba pare.
Da ngay woote, ma jox la rendez-vous, ndax parce que seen rendez-vous laay liggéey. Bëgguma càmbar càmbar.
Càmbar, dëgg la.
Parce que dafa am liggéey boo xamee ne boo ci nekkee faaw nga organiser wu.
Waaye professionnalisme da si
Waaw, te damay wax ne insa nit ne la mën naa engagé wu 10 nit di leen ñaanal, loolu mënut a nekk. Nit ki da ngay organiser wu, da ngay organiser wu mooy la ngay def nga teg ko ci yoon. Moo tax ku mën a doon boo jékki-jékkee sax débarqué sama kër, naa waxtaan ak yow. Nga ne ma dama bëgg naa, man la dee da ngay dem ba bis sàngam nga ñëw. Ku mën a doon, bëgguma jékki-jékki rek nga débarqué sa ci kër gi. Dee ndax parce que dafa am na may doxee.
Macha Allah.
Waaw, ba tax na ku ma mën a woo, ku ma soxla, boo ma woowee naa la jox rendez-vous nga ñëw ci kër gi ñu waxtaan.
Numéro yaa ngi noonu di daw.
Waaw, mi ngi noonu di daw. Boo ñu waxtaanee rek, incha Allah, Yàlla mën nañoo defal sutura.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah. Sëñ bi, waxtaan bi neex na. Te tamit fasaana te xam-xam génne na ci, waaye tamit génne nga message bu am solo ci mbiru ñaari borom tur yi. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo fii ci Dakar Live?
Waaw, li may tàggatoo mooy di leen ñaanal, di ñaan suñu borom defal leen fa ngeen bëgg a àgg rek, suñu borom àggal leen.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Di ñaanal Sénégal jàmm. Di ñaanal Sénégal jàmm ba képp koo xamee ne ay moo la tax a jóg rek, Yàlla na yem ci moom. Ndax dañuy wax ne Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Ñëpp bokk ndey, ñëpp bokk baay. Kon nag jàmm rek moo am solo. Yàlla ñu Yàlla defal sahaadatu daare ni wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi. Sëñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mbokk yi safoo baatu xol bi Dakar Live TV, seen émission gëstu la woon. Tey nag ñu ngi woon fii ci Ouest Foire, ci xàll bi jëm li nga xam ne mooy rond point Yoff bi, diggante pharmacie bi en face hôpital Philippe Senghor. Ñu dalaloon fi ki nga xam ne mooy Serigne Al Hakim, borom sarax yi. Moom nag ku ko déggul tamit dégg nga ko fii ci Sénégal, waaye àdduna wërngal këpp. Léppam ci sarax la, waaye léppam ci xool sa bidiw ban la bu ku boobaa mu mun laa wax nag fii ngay jaar. Mbokk yi nag, numéro yaa ngi noonu au bas de l'écran. Bu ngeen si wootee rek moom, incha Allah mu jox leen rendez-vous ngeen ñëw, ndax nee na moom mooy borom sarax yi, te ku mu ñaanal rek, incha Allah di nga ci gis li nga xam ne mooy résultat. Mbokk yi, yéen tamit yi nga xam ne da ngeen bëgg a passé wala jàll ci li nga xam ne mooy émission gëstu, numéro yaa ngi noonu fii ci baatu xol bi Dakar Live TV. Ñu ngi leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.